Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, jéeg ji balaa maa dee ñuy jooy naan waaw sama jëkkër day doxaan, waaye xale ba muy doxaan bu ma ko jàppee, boo ko jàppee doo ko def duuli mbaam. Yow munoo sa jëkkër bu lay doxaan nga nekk xale bu ndaw, ngay flirter, di ko caresser, di ko defal affaire yu neex yu saf, di jënd ay cristal, xaar ba mu takkala ba yóbbu la këram, nga am benn doom ñaar, bàyyeeku say ween wàcc, dootoo sol nuisette, di sol ay mbaq piip, ay boxeur, bàyyeeku ba nga xamante ne sa jëkkër bu la xoolee jox la meeru 70 ans yi. Yow yaa xëytim laa naa meer bu am 70 ans ngay nurool di. Yow yaa ngi nuroog meer bu am 70 ans ndax yaa bàyyeeku. Sa jëkkër du la bàyyi dem doxaan xale 2000 yeeg 80 yi. Ah, jéeg ji am ngeen defute am melokaan, balaa maa dee fu nekk ngeen jonkoon fan ak di ñaxtooka waxtu. Gis nga nag sa jëkkër bu lay naqaral ba nga am goitre wala nga am Alzheimer, Alzheimer, Alzheimer lañ koy waxe xaw ma, yaa ko teg sa bopp. Ndax ba mu lay doxaan danga nekk xale jonge, di ko defal affaire yu neex yu saf, nga xaar ba mu takkala yóbbu la këram. Yow yaa xayti mu daanaa amoo lu dul benn doom, ñaari doom, takkatoo soutien, bàyyi sa ween ya, sër ba ngay woddoo àndul ak yére ba nga sol, nga mel ni ku dof, defarootoo, cuuraay sax taalatoo ko, solatoo ay nuisette ni ay cristal bin bin. Waa léegi yow sa jëkkër bu bëggee lu baax du dem doxaane, te xam nga yow munoo doxaane ni yow, ndax yow jigéen nga, munoo am ñaari jëkkër, waaye moom mun naa am ñaari jabar. Nga di ko joytu fu ne. Jéeg ji xasaw ngeen, forox, salte, tilim, jéemu leen a toppatoo seen bopp. Ndax lan? Tiit, bëgg a dërëm, di wut xaalis ak kaa yor téléphone di WhatsApp. Sa jëkkër day ñëw sax doo ko tal, yaa ngi WhatsApp di duula ka dayeka fen, nga ne sa jëkkër du doxaan. E ala kama sa ala na xiraatoy sa sabali bref. Waa yow nag xale bu góor boobu ma gis ci internet bi, yow yab nga kii de, Ngoone Nduur de, nga jaajël Ngoone Nduur daal yegg ko mbelengaan noonu. Ngoone Nduur ñoom ñu def seen kii, nuñ koy waxee sax, émission ba xale ya seen Petit Gallé, dañoo woo kenn ne la kaay. Xale yi dañoo jóge seen kër ndey yeeg seen kër baay, ah, ñëw bokk ci. Kan lañu woo? Nga naan Ngoone Nduur daa jël doomam yi yóbbu leen États-Unis ñuy jàng, buñ leen yóbbu woon fa doomi Ngoone Nduur yi di jàng. E Sénégal mun ngeen tooñaa, Sénégal bari ngeen histoire te mën a tooñ. Ngoone Nduur woowul benn xale naan kaan kaay bokk ci Petit Gallé, dafa def émission lancé ko, ku nekk ñëw inscrire. Bàyyi leen nag di tooñ nit ku jotewul ak yéen dara, nga naan ay muuraayu saytaaneem beek lu nekk nga koy wax. Ngoone Nduur naan dafa bëgg doomam yóbbu leen États-Unis, moo tey yóbbu ay doomam États-Unis. Bu amee xaalis du yóbbu ay doomam États-Unis. Tey ku sañoon sa doom nekk États-Unis, ndax nit ñaa ngi di jaar ci gaal yi te amuñuy moyen pour dem fa. Mais Sénégal yéen a soxor te moon wax ju ñaaw, naan ay Aïcha Koné ngi paccal ay weenam ak Aïcha Koné yaramam moo ko moom, Ngoone Nduur moomu ko. Yéere ba muy sol Ngoone Nduur jëndalu ko ko. Bàyyi leen mën a tooñ, bëri histoire. Ku nekk nag xoolal lu nekk danga koy xool ci sa bopp. Ngoone Nduur moo yor ay moyem yóbbu doomam États-Unis, ku mën defal ni moom. Et Sénégal bari ngeen histoire de. Sama vidéo nag bere fag yaa xeyti mu laanaa du ko am. Ah, doy na waar.